Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te it di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Jotaayu Murit. Tey jii nag ñu seet si Serigne Ahmed Gueye, di jàngalekatu alquran bu mag. Ñu fekk ko fii ci këram, fës yéene ànd ak moom ci nafar dundu góor Yàlla gu mag gu tedd goo xam ne nii dundam gépp da ko jaay jënde ko ak taalibe. Dundam gépp da ko liggéeyal lislaam, liggéeyal ko diine, liggéeyal ko tariqa muridiya ci keppaaruk Serigne Touba, muy Serigne Moussa Halima di way juram. Ñu fekk ko fii ci këram, fas yéene ànd ak moom ci nafaraat ak dundam. Kem niñ leen ko doon waxee rek, liñ ci jublu mooy mag ñi fi nekkoon àndoon ak sëñ bi liggéey liggéey bu mag, xale yii di ñëw ci kanam, bu ñu demee ñun ñii ba nekkatuñ fi, bu ko defee dañu leen fi bàyyil loo xam ne nii danañ xam ne am nañ ay référence yu mat, ay royuwaay. Kon Serigne Ahmed, ci turu Al Azhar Touba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyee kàddu gi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi. Ma ñëw ci question yi nga xam ne nii muy laaj yi nga xam ne nii tànnoon naa ko ci dundu ku tedd kooku di Serigne Moussa Alima, incha Allah, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi te di la siyaara ci turu njaboot gépp.
Jërëjëf Serigne Ahmed. Liñ njëkk a laaj rek mooy Serigne Moussa Alima, cosaanam, maanaam askanam, ci lu tënku rek nga andil ñu askanam, ñu doog a ñëw ci beneen tomb. Bismillah.
Sëriñ Moussa Alima Gueye, Badar Gueye la dëkk ci wàllu kër baayam. Bu dee ci wàllu kër yaayam, mi ngi dëkk fu ñuy wax sëriñ kër sëriñ Sam Ablaye Gueye. Sëriñ Sam Ablaye Gueye mooy ni yaayam, mook soxna Alima ñoo bokk ndey ak baay, ñooñu ñoo ko seq.
Jërëjëf Serigne Ahmed. Kon leer na fa mu jóge ak fa mu bokk. Ñu ñëw ci laaj li nga xam ne nii moo aju ci ganek àddunaam, ci mel ne maanaam fan la gane àdduna ak ci yan jamono la, ak ci ak ndawam ci fan la nekkoon ba keroog ba bala muy dugg daara. Diggante boobu, marxala boobu yépp, nga leeral ñu ci fan la nekkoon.
Sëriñ Moussa mi ngi nekkoon Badar ci ron baayam sëñ Muxtaar Gueye mooy baayam. Foofu la nekkoon ci ay waajuram, foofu la juddoo, foofu la nekkoon, fi la nekk ba mata dal alxuraan. Bi matee dal alxuraan, baayam moo ko dalal alxuraan, mu di sëriñ Muxtaar Gueye Badar. Wax nañ ne nag dafa teel a dal alxuraan, ndax li tax baayam teel koo dalal alxuraan mooy baayam dafa nekkoon sëñ daara bu mag, daan jàngale. Mu wax ne nag ne boromam may na ko képp kum dalal alxuraan, Yàlla la mën naa dogal doo faatu te wattuwoo ko, te moom mooy am caatam. Moo tax mu teel a dal alxuraan. Ci kaw loolu baayam sax la ko baayam jël teg ko ci lal bi, wax ko ne ko wax ne moom dafa nekk ci wéradi goo xam ne amatu ci yaakaar, te kii mooy am caatam te bëgg na mu am alxuraan, kon na ko dalal doonte àgguñu ci at yi nga xam ne ci lañ baaxoo dalee alxuraan. Loolu mooy sababu dalal alxuraan. Ba mu dalee alxuraan, mu di ko jàngal ba nga xamee ne sëñ Muxtaar jàngal na ko tuuti rek daal di fiy jóge, ñu jox ko nijaayam mu nekk fa di jàng alxuraan, nekk fa ak magam ji ñuy wax sëriñ Mor Alima Gueye. Fekk sëriñ Mor moom jàng na ba wattu alxuraan ba noppi. Ci diggante boobu nag, ki ko doon jàngal nekkatu fi, sëñ Mor àggaleel ko alxuraanam. Sëñ Mor moo ko àggaleel alxuraanam ci kaamil boo xam ne teem sëñ Mor moo ko bind. Sëñ Mor nag mook sëriñ Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Moussa moo topp ci sëriñ Mor Alima. Mi nga xamee ne wattu na alxuraan te fekk boobu bindagul alxuraan, ci diggante boobu la sëñ Mor dégg sëriñ Touba, waajuram bu jigéen tegtal ko ko Ne ko mu daal dégg na sëriñ boo xam ne jàpp na ne yéen si ngeen war a dem seeti ko. Sëñ Mor moo njëkk ñëw. Bi mu ñëwee Jolof fekk fi sëriñ bi, am fi ab diir, am itte mu war a delluwaat ci bokk ya. Bi mu demee nag, bi mu ñëwee nag, ci la wax ne sëñ Moussa, dama bëgg nga ma yóbbaale la, dama la bëgg yóbbaale ci sëriñ bi, ndax ñoom ñoo bokk ndey ak baay, fekk seen baay dundootul. Mu jël ko nag ànd ak moom indi ko ci sëriñ bi. Ci te fekk boobu wattu na alxuraan, te boo gisee atam da ngay jàpp na ci jàng ko la toll. Sëñ Mor Alima wax na ne bi mu dikkee dafa toog ak sëriñ bi ñu jàmm, mu nuyu ko, wax ko li muy dox ba noppi, ne ko kii nag ñoo bokk ndey ak baay, dama ko fi indaale ci barab bi. Sëriñ bi daal di wax ne nañ ko dalal alxuraan. Sëñ Mor toll ak noppam ne ko defoon na ko de, neen baat boobu la ko wax, defoon na ko. Mu mel ne sëñ bi dafa jàpp ne li mu wax sëñ Mor déggu ko. Mu ne ko dama wax ne doomi Muxtaar Gueye nañ ko dalal alxuraan. Mu ne ko defoon na ko de. Foofu nag sëñ bi wax nañ ne tuutaay bi tax na loolu daal alxuraan jaaxal ko nu muy mënee alxuraan noonu. Moom mu bàyyi ko ba nga xam ne waxtu guddi jot na, ne ñu sëñ bi woo ko moom sëñ Moussa booba fi xumbe gun nii mu xumbe nii, mu woo ko ba mu dikkee mu ne ko damaa bëgg nga jàng alxuraan ma dégg. Mu wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Nee na bi mu ne mu ne ah gone gu toll nii di musul seytaane. Sama baay nee na man boo dama ko cee mokkalaale. Sëñ daara bi nga xam ne moom doon jàngal, bala ngaa jàng alxuraan da ngay jàng ta'awuz boobu, da ngay musul loolu. Nee na nag mu tàmbalee tari. Foofu nag am na ñu fi wuute ne tari na 10 isib ci sëñ mi, ñi ne 5 isib, waaye moom daal lim daan nettali mooy bi mu àggee ci robb ji jëkk yi, nee na ci la sëñ bi wax nag baax na, mokk na. Mu wax ne nag keroog la mokkal alxuraan, waaye ba mokkalu ko woon. Waaw, non, waaw, ne keroog nag laa xam ne mokkal naa alxuraan, waaye la ko njëkk xam naa ne mokkalu ma alxuraan, waaye bi mu ma nee mokk na rek laa yëg ne lépp ngi ci man.
Léegi loolu ci ban jamono la woon? Ci ginnaaw ci gànnaar la wala ci Jolof wala ci?
Loolu ci Jolof la, sëñ Moussa ci Jolof la, sëñ Moussa demul gànnaar, ci Jolof la. Waaw, Jolof la.
Ginnaaw gànnaar la.
Waaw, ginnaaw gànnaar la. Waaw, ginnaaw gànnaar la.
Jërëjëf sëriñ Ahmed, tontu li leer na lool. Loolu rek mooy tekki ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Lu baax moom fa mu nekkoon fa la, boo ko fa jëlee rek da nga koy amaat. Moo tax yow it nga alxuraan jooju nga donn ko. Kon li américains yi doon wax, li anglais yi wax, save the best for the last laa doon def ngir denc doon mujje présenté jotaay bi far fàtte ko. Mbokk yi, maa ngi leen di xamal ne ay mbokk yu tedd ñoo fi teew ci jotaay bi, muy Serigne Khalil Mbacke ak Serigne Mame Mor Kebe, Serigne Abdoul Qadir Kebe ak Serigne Mourtada Kebe ak Serigne Khadim Kebe, ñuy njabootuk Serigne Saliou, ñu ñëw teewee jotaayu murit bi. Mooy li ma waroon a njëkk a def doon ko sakkanal far fàtte ko, jégglu ci loolu bu baax a baax. Kon Serigne Ahmed, tontu li am na solo lool. Léegi wax nga bi mu ñëwee ci sëñ bi, tuuti waayam taxoon na sëñ bi sax jàpp ne daa war a dal si, te fekk ne booba mokkal na. Léegi ndax mën nga ñoo dikkal ci kon njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam, fan la ak ci kan la?
Waaw, njàngum alxuraan bi mooy doon ma ko waxee. Bi mu dikkee nag sëñ bi booba ñi fi nekk képp ku ci nekk xale te dikk as boobu fekk nga wat alxuraan, daanaka lu mu lay def looti bëriwul, ndax fonk gum fonkoon alxuraan ba xamoon na sax ne daanaka sëñ bi bëriwul yeneen itte yu mu ko daan def loolu ca tàmbale bindi alxuraan ak di ko tari, waaye beneen liggéey yaram boo doole boo xam loolee koy def moom bëri loo ko woon. Bañ fa nekkee nag ba jógee Jolof, biñ ñëwee Njaareem, mu am benn bis mu jox ko ak xasida goo xam ne moo ko bindloo, mu gis ci benn yàqu naxaw boo xam ne masque gi daal fi mu ko teg maanaam tegewu fa. Mu ne ko Moussa, sa mbind mi ni mu rafete, masque gi nga teg ko fii, xanaa dangaa jàngoon li ñuy wax naxaw, danga ko jàngagut? Nee mu ne ko déedéet. Mu ne ko nañ la ko jàngal. Bu ci wax la sax ne milaatul i'raab ci la njëkk a tàmbale, ci la ko sëñ bi digal ci làmmiñam ne ko boo demee nañ la ko tàmbalee jàngal. Jamono yooyu xam naa ne mooy jamono yi fi sëñ Mbàkke Buso yebalee sëñ Mulaay. Xam naa jamono yooyu moom du soreek jamono yooyu, xam naa damaa xam ban date la fa sëñ Mulaay ñëw, waaye xam naa jamono yooyu ñoom mboolem ñuy jàng ci jamono yooyu soo moo leen ko jàngal. Mu continuer nag moom ci loolu ak di bind xasida ak alxuraan. Loolu mooy li ko sëñ bi mas di defloo, mosul am beneen rax bu ci bokk.
Tuuti rek ci ay yónneen ci biir dëkk bi la mas a nettali la yu mu ko yónni te bariwul. Waaye li ci ëpp daal mooy toog bind alxuraan, kaamil bu àgg mu jox ko, bind na, boole na ko ay nit ñuy bind, bindal na ko loo xam ne bokk ko kenn. Ni ngeen xamee mbind sëñ bi, waa ñaar ñett ñu bind kaamil, juróom benn bind kaamil, fukk ak nangam bind kaamil, loolu bokk na ci ay bokk yu baree baree bare. Sëriñ Souhaïbou bi mas na maa wax ne ma amoon naa lu mat ñaari gaal yoo xam ne yëpp sëñ Moussa Alima ko bind. Ci mbindum bopp moo xam ne kenn raxu ko. Kon xam nga mbind mi bari na lool. Waaw. Mu nekk nag njaareem, wax naa ne sëriñ bi bi muy jógee Jolof, wax naa la mu ñoom ñaar ñoo ànd. Sëñ Abdou, am na ku ma wax ne ma sëñ Abdou Xaadir mas na koo laaj ne ko waaw, dañoo wax ne sëñ bi mu jógee Jolof boromam da koo tere mu jaar ci lu bokk ci dëkk tubaab bi, amul ci ndigal. Te gannaaw yéen a àndoon yow noo, ndax loolu am nga ci lu la wér? Mu ne ko gis naa biñ tolloo ci fi ñuy wax guy fukki séer, guy fukki séer ci penku la nekk. Mu yokk loxo mbubbam taf ko ci ay bëtam. Ne mu teg ci ne ak maano, mu ne tontu li dafa maano ni mu ko tontu. Waaye nag xamul ba xam nag tegg la ci jublu ne na gis na daal mu yokk loxo yi mbubbam ba mu gudd mu teg ko ci ay bëtam, loolu moom mooy ku xaw a kii, waaw. Sëriñ Moustapha Xasida wax na ne sëriñ Souhaïbou wax na ko ne ko wax na ne sëñ Moussa Alima nee na bépp addis boo xam ne dana ko nettali ci sëriñ bi, jàpp na ko nettali, fàtte ci benn baat, day wàcc addis boobu. Waaw, du ko nettali. Gannaaw fàtte na ci benn baat rek, du neel sëñ bi. Mu ne li ko waral mooy sëriñ bi daf leen a mas wax na leen ci jamono yonent Yàlla Moussa, dafa am ku daan wax di wax Moussa nee na, Moussa nee na, te Moussa waxu ko. Suñ borom soppi ko golo, ñu gis daal mu nekk njaay àll. Bi ñu ko laajee yonent Yàlla Moussa nag, mu laaj ko boromam, mu ne ko daf lay neel. Maanaam daf day wër di wax ne neel na. Te mu jàpp ne àtte boobu ba léegi mi ngi daw. Mu jàpp ne mbirum sëñ bi moom ba tey noonu la mel. Sëñ bi nee na, sëñ bi nee na, te nee wax ko daal. Jàpp ne loolu moo tax mu wax loolu moom. Li nga xam ne tam mën naa ko cee tënk mooy xam naa ne dafa amoon xaas ci sëñ bi, nda du ay atam, du yooyu mag. Waaye nag sëñ bëgg mu bëgg alxuraan ak teel gum ko teel a mën ak mën a bind, dafa ko jegeeloon sëñ bi lool ba bara ñu ñoo xam ne sax fi ñu jàppee ne fi la ay atam nekk àggu fa. Ndax jege gum jege woon sëñ bi, mu di ko woo, di ko liggéeyloo bu wér wér ci lu ñu ko boole kenn. Loolu moo ko indil. Sëñ Moustapha Salih, sëñ Moustapha am sëñ Saliou wax dama ne ma sëñ Moussa nettali na ko ne ko am na bés sëñ bi woo ko moom ak sëñ Mor Alima. Ne leen Mor na nga sant Moussa, Moussa na nga sant Mor. Ñoom ñaar ñëpp ñu santante. Ba sante ba noppi nag leen seen baay de dama koo gis ci teraanga ju, teraangay barsàq ju kawe, lu ne suñu borom di ko teral. Lu ma ko laaj ci ma xamoon ci yim doon def ci yu baax, mu ne loola lam ci amoon jeex na. Ne njàngale alxuraan meeg yool ba ci newoon ak ku dëgtu la woon fi mu nekkoon ci bu njëkk lañ daan doone kilifa, loola ci la newoon ba am ci tur. Loola nag mu ne lam ci amoon lépp jeex na. Boromam laa sëñ bi laaj ko ne ko kon teraanga ji li ko waral nag, mu ne ko sa gone nekk ci sa ëtt ba rek. Loolu ko Yàlla fayee lii muy nekk nga xam ne ñoom nekkoon nañ ko ci kër sëñ bi. Kon nekk ci loxol sëñ, ron sëñ Tuubaa, ñoom am nañ ci kii, am nañ ci wàccuwaay bu toll noonu. Wax naa la ne la sëñ Saam Ablaye Guèye mooy nijaayam. Sëñ Saam Ablaye Guèye amoon na doom ju ñuy wax Magay. Moom mook sëñ Moussa ay moroom lañ, magante wuñ, ku ci mag sa moroom tuuti nga koy mage. Ku mënoon a bind la lool. Am bis nag mu bind kaamil bu yéeme bu rafet, ñëw ci sëñ Mor Alima mi nga xam ne doomi nijaayam, ne ko man de sama kaamil bi damaa bëgg yóbbu ko ci sëñ bi daal jox ko ko. Mu ne ko loolu dinaa ci sawar lool, ndax yow sa kaamil bi ni mu rafete, bu ko sëñ Tuubaa gisee ne dana yéeme lool, daal ko indee sëñ bi. Sëñ Mor mooy nettali, nee na bi mu ñëwee dafa fekk sëñ Moussa toog nii den ak sëñ bi rek, toog nii rek, ñëw sëñ bi toog nii. Mu daal ko jox kaamil bi ne ko Magay mii moo ko bind. Doomi sëñ Sam Ablaye Guèye la. Sëñ bi di ko xool, di ko xool, kaamil bi rafet lool ba yàgg sëñ Mor, xam nga nit koo bokkal ndey ak baay ba noppi magee ko 10 at. Nee mu ne ko, ah, mu ne xanaa sa waa ji dàq koo bind. Sëñ Mor wax loolu, wax loolu sëñ bi. Sëñ bi nee daal di ubaat kaamil ba mu jekk, Mu ne tàcc kaamil ba ci suuratul Qitaal fa zudul wasaaxa, xam nga ñetti ñetti fepp lay def, mu fekk ma ngay def ko saat, mu ne ko lii bu doon Musaa Alima du ko def. Waaw, dafa tëj kaytaan ba mu jekk ba nga xam naa yàpp na ko jox, ne tàcc ci suuratul Qitaal rek ma yem ci foofu. Ma ngay def ñetti fepp yi mu def ko saat fa sudul wasaaxa. Ne da nga am lii de bu doon Musaa Alima du ko def. Dafa fonkoon mbindam lool, bëgg na woon te tam moom la daan roylu itam. Wax na ba tàyyi ci njaareem ñeneen roy Moussa. Loolu it ku ñuy wax bàyyi sëñ loo daam Isa mag la, doomi sëñ Siré Lo la. Moo ma wax ne ma bi may dikkee dama fekk ñi fi bind yépp moom laa ci gis mu dàq ci bind, ma di ko roy. Nee na ba bés nag moom ma roy ko ba araf yi boo ko gisee daal wax dëgg Yàlla doo leen mën a xàmmee, maa ngi koy nuru. Ma fexe ba gis sëriñ bi yor mbind mi, moo ko ne jëyi rek ne daf ma ne xanaa da ngay roy Moussa Alima. Ma demee na nga ko roy, ma demee na nga ko roy. Noonu la sëñ bi fonk woon am mbindam.
Waaw, dañuy wax ni dafa waxoon na ko ne ko def naa barke ci sa xalima.
Waaw. Ci ak mujjam booba mi ngi Daaru Nayim la jógee, booba ñëw ko Tuubaa ne fi. Dafay ñëw sëñ Fallu di ko bindloo xaside yi nga xam ne mooy wakaana xaqa nag waxati karam naag wajaatu kulli wa dooli samadi, xaside yooyu sëñ Fallu moo ko doon bindloo. Ba mu koy bindloo sax wax ne ko man de dañuy wax dong laa def, maanaam mënatuma bind, mu ne ko takkaleel, takkaleel ma, damaa bëgg taalibe yi barkeelu, takkaleel ma. Mu bind ko, mi ngi ko bindee fii ñuy wax kër sëñ Mbay Sàll. Bam xaside ga àggee mu ànd ak ku ñuy wax sëñ Baara Gueye, ñu di ko yóbbu sëñ Fallu. Bañ àgsee sëñ Fallu xool ko ne ko noppee, mu ne ko waaw, mu ne kon de dañ ko war a móol. Far ko ñuy wax Issa Niang ne salaamaaleykum, Issa Niang moo daan móol. Sëñ Fallu laa lii de kéemaan la, Moussa ko bind, Xiisa koy móol. Daan ne Moussa Xiisa. Issa Niang moo móol xaside googu. Boo demee ñu ngi ci bind tubiya tubiya daal na fexati. Waaw, mooy gitaar googu. Googu nag ca mujj xaside ga dañ caa bind ne wa huwa axiru man nasaxa xata yadi seyx fi usbu'i al axir fi qissatin ajiba. Ah, al qissatul ajiba boobu nag mooy loolu. Mooy li nga laaj mooy li nga laaj li nga laaj. Waaw kay, mu wax ne ñu wax ci ne wa qaala lahu yawman inni ja'altul barakata fi xatti yaminika. Ñu ne loolu boo demee ci xasida ga da nga ci fekk loolu. Li tax nag ñu ne wa huwa aaxiru man nasaxa xatta yadi seyxi, loolu it sëñ bi, sëñ Saliou moom ma ko nettali lu mat daanaka loolu diir lu ma ne ci daara ji daanaka amul at moom ma ko nettaliwul, loolu bari na lool. Dafa maa wax ne ma moom mooy ki mujj sotti mbindum sëriñ bi, ndax bu fekkee du ca gaaw ba it di ca àjjuma ci ca ngoon, waaye loolu du ñu weesu ñaari bis yooyu, te yaakaar naa sëñ bi du talaata la war a waaw. Mu ne sëriñ bi da ko woo mu ñëw, mu fekk mu yor aw këyit boo xam ne defut dara ak boo xam ne mbindum boppam moo ci nekk moom sëñ bi. Mu fab këyit wu weex wi teg ko ci mbindum boppam mi muur ko téye ko. Waaw, daal ne ko damaa bëgg lii nga bindal ma ko te bu ko xool. Daal ne ko ndax man nga ko? Mu ne ko waaw. Moom jàpp moom lu ko sëñ Tuubaa ne mën nga ko rek, xam na ne mën na ko. Nee ma daal jiib mbind ma ne ca, xam naa mbind ma nag ay mel na ne bari na ndax sëñ bi daa mu ne ca ba ngoon. Ne mu ne ca ba ngoon war na kon war naa doon warut doon ay kii rek. Ba mu koy delloo si nag, bi ko ko sëñ bi jox ña ñaar rek la. Ba mu koy delloo si nag muy waxtu guddi timis, mu fekk mu jàpp ne fi mu nekk sëñ bi rek la fi fekk moom. Fekk am na koo xam ne ma nga toog ne ci lëndëm gi, waaye nag gisu ko moom, sëñ Moussa nee na gisu kooku. Ba mu ko joxee sëñ bi da koo dugal ci daa yaa ngi loxo boobu dugal ko ci. Daan na ko defe nga ko ni ma la ko waxee woon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, baax na. Kee daan ne Moussa mos nga di binduloo xoolut. Li ko boobu Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima ne Moussa mos nga di binduloo, te nee na sëñ bi néew ko bind nga ko, moom it foogutoon ne nit a ngi fi. Waaye nee naa loolu la tam ci wax ja ne Moussa mos nga di binduloo gisut. Waaye lépp nag moom, waaw, lépp nag sëñ bi mooy def comme ne def nga defal ma dara rek, li la koy tax a man lépp moom mi ngi si biir. Waaw, moom noonu la, moom noonu daana wax.
Am ko doon laajaat sax ci.
Waaw, kay am na ci. Dafa am bis sëñ Soxna bi di ko laaj. Loolu sëñ Jiilim sëñ Abdou Lahad moo ko nettali, nee na fa la ko fekk.
Mu ne ko sëñ Moussa, ndax loola nga bindoon mënate nga ko? Mu ne ko kama ko def la woon rek moo ko def laatee. Bi ma ko nee loolu nag, bi ma ko nettalee sëñ Saliou, mu ne ma loolu nuroo na ak tontul sëñ Amsatu Jaxate la. Ndax sëñ Amsatu daa yàgg ci mbind lool, gannaaw bi nag sëñ bi noppaloo ko mu ne fii ci Touba di nga xam dematul Njaareem. Bis nag mu dem Njaareem di siyaar yi, sëñ bi di ko woon yaa bindoon li Amsatu, yaa bindoon barab sàng ba yàgg mu ne ko waaw, damaa yaakaar nag dangaa war a ñëw dellusiwaat di ma bindal. Mu ne ko ah waaw, yow gannaaw mën ngaa dekkal ko dee de. Sëñ bi ne ko tulul noonu nag. Man ko nag daal yow loo bëgg mu am ko. Sëñ Moussa ci wàllu pas-pasam ci sëñ bi, daf daan joxe misaal mu gàtt ci sëñ bi. Daf daan wax ne moom de lim jàpp ne sëñ bi wute ne ko ku Yàlla bind. Misaal mi mu ci mën a jox nit mu mën koo dégg mooy nit koo gis ak lu baaxam sori sori, digle lu baax rek lay mën ak tere lu bon. Boo ko defee baax na, boo ko defee yaa xam. Mun na sëñ bi nag saa bu la wooyee di la ko digal, boo fa jógee sa cër yi dootuñu ko bàyyeete. Bu leen lu mu lay tere dootoo ko defeti. Say cër ci boppam moo koy def. Ah, ndax nee na am na bés ci Jolof mu woo leen ñu ñëw, mu rëdd benn rëdd bu yaatu. Nee na booba xam naa ne man maa ko tax a rëdd, ndax booba damaa naqari deret, sama yëngu bari na ci kër gi loolu, ku ma tooñ rek damay jëf leen ndax booba dama te sëñ bi ku wax sama ko alxuraan amatul lu mu lay def loolu, defuma dara. Nee na mu daal mu woote ba ñëw, mu rëdd rëdd bu yaatu, daal dina doomu aadamaa ngi nii, daal di rëdd ay tomb ni nii xol, waaw, xolu doomu aadamaa ngi nii, lii nag ay tomb yi taq-taq yi ñuul ñuul la. Mu ne buñ la defee lu war a jar nga mer, nga muñ ko te Yàlla tax, Yàlla far benn tomb bu ñuul. Ñu defati la lu jar nga mer, nga muñuti ko te Yàlla tax. Nee na boo ko tombee day mujj leer rek ma ne soxol. Mu ne keroog ba mu ko waxee ak ba fi nu musuma meraat. Mu ne ci laa xamal ne da ko doon dindi ci man.
Jërëjëf sëriñ Ahmed ci tontu lu am solo lool. Ñu dégg ci bu baax a baax bëgg gu ko sëñ bi bëggoon. Dégg ci bu baax moom confirmation boo xam ne sëñ bi moo confirmé ak mokkal alxuraanam. Sëriñ bi itam moo ko digal njàng, ndax bi mu ko nee, bi mu kiyee baat bi, mu ne ko jàng naxu, moo ko digal mu jàng. Ñu gisaat ci moom itam loo xam ne nii jar na moytandiku bu baax, mooy waxal nit ku baax lu mu waxut. Loolu itam di danger boo xam ne nii jàng nañ ko ci biir wax ji. Bu ko defee daal muy lu am solo ak itam xusuusiya bi mu am ci njëkk a mujj a bind mbindum sëñ bi. Loolu tam yu am solo ak yu baneen yu bari yeneen. Waaye bala ñuy jàllaat ci yeneen tomb, ngeen may jàllale benn yëgle bala ñoo.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf Serigne Ahmed. Kon ñu jàll ci yeneen tomb yu ama am solo, muy bi nga tuddee mbindum xasiida moomu nga xam ne ni daana ko bindal sëñ bi. Ñu wax ne Serigne Massamba itam daana bindal sëñ bi, ndax ñoom ñaar amoon nañ ak jokkoo ci biir mbind mi wala ak jaxasoo goo xam ne xëy na mën nga ñu cee wax dara.
Waaw, loolu de moom xam naa ne taxul ma xam seen diggante nuñ daan jokk jo, ndax jàpp ma ne xëy na seeni maraaxil yi ñu doon bindee kenn ko ne marxala ba nga toll, jàpp ma ne ñoo kii daal. Waaw, xam naa ne rek wala réew ma woon daana jaxasoo moom ci lu ma xam a xam bu baax moom, ndax moom ñëpp dañ koo defoon sëñ Massamba, ñëpp bindkat yeeg ñëpp dañ ko defoon. Xam nga bàyyi sëñ Bousso Ilimaan Ci bindkat yi la mu yi la bokk, xam nga bokkul ci ñeewaay ci waaw. Bi muy nelaw daf ne bu fekkee mën na maa am ñu dem denc ma fu soriwut sëñ Masamba, ndax moo doon suñu jawriñ. Ndax na nga ciy déggee ne ñoom dañ ko defoon muy seen sëriñ boo xam ne ci loolu daana ci doxee. Xam naa ne daal diggante ñi nga xam ne ñoom daanañ leen nuru la ay mbind moom bari na, ñi nga xam ne daanañ wax diw de moom bu doon araf sàngam, sëñ Moussa nangam araf sàngam, waaye nag sëñ bi da ko beraloon mbindu boppam. Ndax xaside yi ëpp ci mbind bariwul luñ ko mool ni yi nga xam ay kii rek nga gis, waaye yi ci ëpp yi nga xam ne moom la bindoon sëñ moom man gisuma ci yu bari. Xam naa daal ñàkkul xañ na lu tax ba bariwul, moom itam daaw ci nangoo sori. Loolu moom waaw, ba nga xam naa du mbind yu bari daal. Alxuraan ji daal moom bari na lool lool ci kaamil yi, ñaar, ñett, ñeent, juróom, kenn ku ne mu di la ko def loo ak di ko jàngaloo guddi nii muy tari. Loolu itam nee na def na ko ab diir. Yaakaar naa loolu ci am solo la.
Parce que moom daan wax ni
Waaw, masque moom da, waaw, moom dafa daan joxe ni ñuy maase. Day wax na masque bu fekkee masque ak lonk la, yat gi da war a gudd, gi gàtt, ba noppi mu jege li muy maas. Nee loolu sëñ bi moo leen jàngaloon maasin woowu day jege ba ne bee ci kaw, bu fekkee lonk la daa war a xaw a gudd, waaye bu ñu tolloo day du rafet. Bu ko defee araf yi day jekk am lu mu bindoo ba noppi masque gi ñëw tege ci. Waaye da nga gis ko sax ku mën a bind lool, waaye bu maasee du rafet. Te loolu li koy waral mooy dafa jàng bind te jàngul ni ñuy maase, te ñoom ñaar bokkuñu ay kii. La ci dolli ko mooy pas-pasam ci sëñ bi, maanaam ku ragaloon sëñ Tuubaa la, muy ak gis ko ak ñàkk ko gis. Man jàpp naa ne sax ni ma xamee woon nii la ko doon kii, man xaw ma woon sax ne noonu ku ko def nit, ndax bu nga ko gisee da nga mën a jàkk, da nga mën a jëflante ak moom ci ragal gi. Xam nga giñ li ñuy wax, boo giñ ñu ne sëñ diw daal di giñ barke sëñ diw. Fa am bis mu woonu man mii ci laa ak koo xam ne sëñ Mor Alima ko jur. Ñu dikk mu ne man de dama dégg daal ñuy tudd sëñ bi, ay gone di ko tudd di def li ñuy wax giñ, te man xamula giñ. Ñoo giñ de moom gone yee ko def rek, mag sax dana ko def. Mu ne waa dama leen bëgg a laabiire, su ngeen demee ba ca kanam ba nga xam ne mu def ngeen mu kàllaf, jàng aslëf, ne am soxla soo xam ne du soxla àdduna, ngeen mën a julli dara, ngeen julli ñaar rakka tudd ko benn yoon te bàyyi. Waaye kooku kenn du ko tudd ay ñaar yoon, kenn du ko tudd ci àdduna. Daan ne ma yow del giñee sëñ jëmm, daan ne ma yow del gisee sëñ jëmm, sëñ jëmm mooy sama nijaay lànk. Mu ne ma yow del giñee sëñ jëmm Siise, mu ma woon, mu ne ko del giñee ku ñuy wax Góor a Jóob moo doon nijaay.
Sëñ Jëmb Siise moom ku xam alxuraan rek, jaar ci daara rek, da nga xam sëñ Jëmb Siise, xam jàll jàng ci kaamilam wala ñàkk cee jàng, waaye moom di nga ko xam, da nga ko gis itam. Kon mbokk yi fi teew, képp koo xam ne nii am nga ci laaj tam boo xam ne nii bu jëm ci loolu la, comme bisimilah sëriñ Xalil defe naa am na lu mu bëgg a laaj, ñu bàyyi ko mu laaj ko.
Waaw, maanaam kay lu ma ci doon yokk ci li nga doon wax léegi la rek.
Waaw.
Loo xam ne sa waajur soxna Gay Touré moom ko doon nettali bu yàggut. Dafa demoon ànd ak Xaadim Njaay, Xaadim Sarak. Nee na boobu Xaadim xale la. Nee na mu am lu muy jottali nii. Moom sëñ Moussa. Ne Xaadim jox ma lee. Mu Xaadim dem mu ne ah waaw Xaadim jox ma lool kii na di daal di ko defar pour war ma jege wax noonu rek. Am na tudd gi mu tudd Xaadim mu di ko yónni. Loolu diis ci moom daal. Mu ne mu bàyyi la waat ko.
Loolu tam day confirmer ba léegi sëñ Amel li nga waxoon ci ragal gi mu ragaloon sëñ bi rek. Waaw, kon léegi ñuy delloo la kàddu gi nga yokkaat ci lenn wala ñuy tëj incha.
Am na bis boo xam ne sëriñ bi da leen dajale, waxul nag ña nga xam ne ñoo ànd ak moom. Ba ñëw mu ne leen yéen de dama leen di xamal ne yetti al a ngi nii yoo xam ne sa borom du ci maye leen, da koy jaay. Alquran, albarakatu, aljannatu. Yàlla da koy maye, da koy jaay, waaye du ko maye. Damaa bëgg nag yéen ma wutal leen ko. Nee kar loolu la leen bégale.
Ndax kaamil boobu ñu bindoon ci ñetti fan yi ci la bokkoon moom.
Ah, ci kaamil
leen sëñ bi ne wax naan inna laa nudii'u ajra man ahsana amalan. Mooy bii weeru ñu noonu wax naan sëñ bi dana ko gis na sëlmu.
Waaw.
Te mu wax leen ndax mën ngeen a bind kaamil bi ci ñetti fan.
Waaw.
Waaw, ñu ne ko waaw, mu jox leen paquetu kayit bi. Nga xam ne booba 27 fan la defe naa. Ba weer wi ba ñuy séntu weer wi mu àgg. Nga xam ne ñetti fan lañ ko bind.
Waaw, boobu de taxut ma xam ca la bokk, waaye bi am na boo xam ne ke suñu soñ ba la ne woon. Boobu moom wax na ne da ko ne woon Moussa de weeri feeñ na te maa bëgg boo amee nit nga bindal ma kaamil.
Waaw, mu 20 fan. Kaamil bi moom gisoon naa ko lu ci bokk, yaakaar naa sëñ Moustapha moom sëñ di borom dër bi moo ko yor. Mbaam boobu moom 20 fan la. Mais nag taxul ma xam ndax ci la bokk wala déet.
Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, ñi ngi leen di fàttaliwaat rek ne leen ñi ngi doon ànd ak Serigne Ahmed Gueye fii ci këram, moom Serigne Moussa Alima Gueye, fii ci Jannatul Mawa. Ñu teewe woon ko ay mbokk yu tedd ni ki Serigne Khalil Mbacke, Serigne Mamor Kébé ak Serigne Abdoul Qadir Kébé ak Serigne Mourtada Kébé ak Serigne Khadim Kébé. Ñoom ñëpp di njabootuk Serigne Saliou ñëwoon fii tey waxtaane jëmm ju tedd jooju. Kon sëriñ bi, ñi ngi tëjee ci question bu mujj bi rek, muy génnuk àddunaam, fan la ak fan lañ ko denc, ngir tey jii ku jógoon bëgg koy siyaare ji mën a dem fekk ko fa.
Mi ngi fi bàyyi ko 1973. 73 la fi jóge. Ndakaaru la nelawee. Bi mu wéradee, sëñ Abdou Lahad moo ko yóbbulu, boole ko ku ñuy wax sëñ Samb, ñu naan ko sëñ Samb boulangerie, ku siiw la ci yow, mu yóbbu ko hôpital polyclinique. Foofu laa nelawee, sëñ Samb indi ko jox ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Khadir moo ko taxawee, ñu denc ko ci armeel yi. Soo duggee rek, boo weesoo sëñ Mat Lamin ngay jëm penku, foofu lañ ko denc, mook sëñ Mor Alima ñoo dend. Foofu lañ ko denc. Moom nag bi nga xamee ne sëñ bi làqu na ay bëtam ci saahir 1927, toogaat na njaareem tuuti rek, sëñ Mënu Suwaa jële leen fa. Am na fu ñuy wax Ndënëx. Ndënëx mooy boo wàccee, boo demee ba wàcc jëm Daaru Nayim, am na foofu gent, waaye foofu yàgguñu fa dara. Bañ fay dem sax, ñu bari ci waa Daaru Karim la sëñ Mourou Moussa yóbbu woon foofu ñu jëm Daaru Nayim. Ba sëñ Saliou wax na ma ne ma bañ fa nekkee moom daana fa dem di ko seeti. Mu ne boobu dañ daan nuróole inna labraara la fi naimin, di wax ne inna labraara la fi Daaru Nayim léegi. Ndax niñ baaxee loolu moom sëñ bi moo ko wax ci laa mi boobu sëñ Saliou. Mu nekk koo xam ne nag mënoo woon a xam kii mooy barab ginnaaw sëñ bi, kii la fii, amul loolu, amutoon loolu. Ñi am na nag ñu ci ràññee ko ñoo xam ne moom ñi mu daqoo ak ñoom yéeme na, ndax Daaru Nayim nga ko fa la nekk ba 1945 sëñ Moussa jógee fi. Bañ demee ba teg ci ay 50 nangam, ci la fa sëñ Fallu jaar yendu fa, tuxale ko yóbbu ko Ndindi. Ndindi googee man mii fa laa juddoo. Sëñ Fallu moo ma tudd, moo ma dal alquran. Mu nekk fa ba 1968. Diggante boobu bépp nag mën naa wax ne li ëpp ci tukki sëñ Saliou yi nga dégg ñoo ko ànd. Sëñ bi wax na ma ne ma dama ko daan yéem ci ñàkk gi ñàkk a mën a doyal ci sëñ bi. Ndax nee na dafa am bés ñuy tukki, mu gis fi nit ñi niñ may def. Ne mu jékki-jékki ne ma nit ñi maa leen ñee, nit ñi ni ma leen ñee. Nee ma ne ko ah, yow xanaa da ngaa xamul sa bopp bay ñee nit ñi, loo leen di ñee? Mu ne ma niñ la def. Bëgg gi ma gis ñu bëgg la ko, maanaam ak ni ñàkkee sago ci yow, man loolu damaa ñee nit ñi fi mu toll. Nee ma ne ko waroo ñee kenn ne mu ne dafa fàtte woon sax ne moom ci liggéey bi ànd na ca. Ndax bëggum bëgg njaboot Sëñ Tuubaa gi, rawatina ñu nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole, ñu jaxasoo jaxasoo gu yéeme sax. Moo xam ne kenn mënu ko xalaat ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou, sëñ Souhaïbou, ñëpp. Ala sëñ Abdou Khadir sax masaan dem sëñ Souhaïbou dañ koy jëli mu ñëw. Mu ne sëñ bi nee na, sëñ bi nee na, xam naa loolu lañ koy doy di ko wéttali ko. Ñun ñi ñëpp nag lépp lu ñu am ci sëñ bi, maanaam ci sunu sëriñ bii tey muy sëñ Saliou, mba maanaam jàppe googee la ñu jàppe suñu waajur. Waaye du sunu benn melo te loolu xamal nañ ko suñu bopp ba ndax nii xeñtoo lu bokk sëñ bi ak jeexit sëñ bi day tax luñ gis luñ jàpp ne ca la rek duñ xoolati sikkam, duñ xool dara am. Noonu moom noonu la toppee woon sëñ bi, noonu la toppee woon njabootu sëñ Tuubaa ba ni mu fi jógee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñuy dellu di sant rek ci Yàlla fekkeloo ñu jotaay yu tedd yu mel nii, ñu fekk fi ku mel ne sëñ Ahmed di waxtaan ci way juróom bu tedd bi nga xam ne dafa dajeeg sëñ Tuubaa, liggéeyal ko liggéey bu sell boobu, di royteef ci yoon wi. Di bégaat bu wér nag ci leeral yi nga xam ne sëñ Ahmed leeral na ko ci ku tedd kooku, ndax ñooñu moom seen dund gépp ay bind la, ay njàngat la yoo xam ne bis bu set ñu mën caa am nu ci jële. Waxtaan wi li muy gàtt gàtt lépp rek, ay baat yu am solo jóge nañ ci yoo xam ne maanaam luñ war a sàmmonte la. Bokk na ci li mu ci dégg mooy maanaam lu mu dégg ci sëñ bi ak lu mu ci xam, lu mu rëy rëy, bu ca fàttee la gën a néew rek du ko nettali. Kon loolu maanu teg xam-xam lay war a tekki. Xam-xam diisaay ga egg na ci lu néew loo xamante rek jeng na ci rek mën naa soppi Lu bëree bëree bëri. Waaw, ko noonu mu defee nag maanu teg mag ñi lay tekki ak wormaal gi ñu wormaal Sëñ Tuubaa ak teg gi ñu ko teg fenn, ak tamit wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ne waxal nituk Yàlla loo xam ne waxu ko. Diisaay gëm diis ginnaaw kii moom liñ koy waxal sax, maanaam moo ko wax, waaye lu néew a néew la ca fàtte tax ñemeetu ko wax. Loolu kon war naa tax ba képp kuy waxati ak lu mën a doon nga jël bind bu mel noonu di ko di ci. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne jànge nañ ko ci waxtaan wi ak jàng ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa fi ñu ko tegoon ak maanaam kon ñun ñi nga xam ne ñoom fekkuwuñ ko war nañuy xool nag cee ñooñee, maanaam ba yu bëree bëri ñu koy moytu. Waaw, gën a dolli taalibe gi, gën a dolli worma ji. Loolu xam naa ne lu ci am solo la. Ñu ngi santaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu sant bu baax ci jotaay bi, di ci bég te xam ne lii moom ni nga ko waxee jotaayu murit la, sa waaye majlisu saada la, sa texe. Bég daal yokk nañ ci bind te ñaan ñi sant daal lañ ciy def. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon seen émission Jotaayu Murit. Ñu àndoon ko ak Serigne Ahmed Guèye ci waxtaane góor Yàlla gu tedd googu muy Serigne Moussa Alima. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla dolli ko leer. Moom mi itam fa tànkam tànki way juróom yooyu rek la jaar. Nekkul koo xam ne nii day daa ndamoo waajuram ci deret nii rek, waaye dañ ne innal fata man yaqulu ha ana za laysal fata man yaqulu kaana abi. Moom ca alxuraan jooje ñu nawee woon way juram, moom la masa nekk, moom la sax ba jamono yii nii. Fii lañ ko fekk nii ci këram gi nga xam ne tey rek la am day off, maanaam bisub noppalu ngir ñëw ko fii, waaye daanaka ci jàngale alxuraan lañ ko xamee. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon incha Allah. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarala gi, Serigne Thierno Faye ak Serigne Chouaïbou Mar nekk ci régie bi. Di leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.